الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di ñëw ci waxtaan biñ baaxoo amal ci waxtu wi ci weeru safar, lu jëm ci màggal ga, waaye lu jëm ci Cheikh Ahmad Bamba ak dëkk bu sell ba di Touba. Di tàmbalee di sant Sëriñ Muntaqa, xalifatul aam di taifatil muridiya, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ndax ku ne gis na liggéey bu mag bi mu taxawee, waaye liggéey bu kawe bu nga xam ne taxawee na ko ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba, waaye di ko liggéeyal lislaam. Te di ko sant bu baax, di ko ndokkeel ci li nga xam ne yëkkati na ko def ko ci liggéeyu Cheikh Sidil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, muy jumaay Tiwaawoon. Di ñaan Yàlla barkeel ko te matale lépp bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee, tey ñoo ngi ñëw ca dëkk bu sell ba di Touba, di wax li nga xam ne mooy jagle yi nga xam ne suñ boroom defal na ko Cheikh Ahmad Bamba ci dëkkam boobu di Touba. Ku ne xam ne ne Touba dëkk la bu sell boo xam ne jegewul benn gaar, waaye jegewul fu am dex, waaye jegewul géej. Kon dëkk boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba daf koo tànn, waaye nag daf koo jënd ci suñ boroom, ndax doonul ku jug rek mën a moom dëkk bu sell boobee. Buñ ne dañ ko jënd nag, da koo jënd, loolu mënees na ko gëm, ndax te it mënees na koo comprendre. Ni ñu koy comprendre moo di Yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ne: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ba tey waxaat na: laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim. Buñ ko temps bi mayoon ñu gën see xuus, waaye nag dañ koy tënk foofu rek, ñu xam ne mboolem ku mas a am dara, ku mas a am dara ci suñu boroom, daf koo jaayante ba am ko, maanaam daf koo jënd ci suñu boroom. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba dafa jënd dëkk bu sell boobu ci suñu boroom, te de doonul loo xam ne lu yomboon la ci moom. Waaye nag bokk na ci dëkk yi nga xam ne kenn mës fa mooy Yàlla njëkk si Ahmad Bamba dafa nekk, ba jamono ji ñi nga xam ne ñoo ngi fay nekk, amul kenn ku fa sañ a def benn mooy Yàlla boo xam ne danga koy fësal. Loolu moom suñu boroom tawfiixalal na ko sëñ bi. Moo tax Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul nee na ñaan na Yàlla Tuubaa nekk dëkk yi nga xam ne moom la gën a bëgg ci àdduna bi. Mooy taaluhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil mahishani. Dëkk la boo xam ne moom la suñu boroom gën a sopp, waaye la dëkk la boo xam ne dana far mbooleem xeetu bàkkaar yi nga xam ne nit ñoo ngi koy def, ndax dëkk la boo xam ne suñu boroom moo ko teral. Waaye dëkk la boo xam ne tamit suñu boroom daf koo xéewalee Seex Ahmad Bamba, muy loo xam ne day gën a kawe rek ba ilaa yawmal qiyaama, comme ni ko Seex Ahmad Bamba ñaanee woon ca xasida ga ne: sa'altuhu wa innahu almannaanu duuran biha taalu lanal janaanu. Dëkk la boo xam ne day kawe ba aljanna, du masa suufe. Waaye nag loolu ci liggéeyu Seex Ahmad Bamba ci la amee, ndax Seex Ahmad Bamba daf koo jaayanteeg suñu boroom tabaaraka wa taala ba suñu boroom jox ko li mu ko jox. Wax naa ko léegi ci la ma weesu, suñu boroom moom mayewul, moom day jaay, ndax inna Allaha astara minal mu'minina firi na wax jooju. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñoom dañoo jëndee seen alal ak seeni bakkan aljanna. Waaye aljanna nag dafa am lu ko gën a fort, muy ngërëmal Yàlla, na ko Yàlla waxee: laqad radiyallahu anil mu'minin. Waaye si Ahmad Bamba nag dafa jaayanteeg suñu borom ba am ngërëmam, ba suñu borom jox ko dëkk boobu nga xam ne amul kenn ku ko am masa am ci jamono. Waaye nag mu tombeek jamono joo xam ne dañuy wax ne dafa am coronavirus, waaye ñu bëgg xamal mbokki taaliba yi rek ne dëkk la boo xam ne du yaatal ay mukk, waaye day fay ay. Waaye dëkk la boo xam ne du yaatal benn musiba, waaye day fay musiba, ndax suñ borom moo ko ca musal, ni ko suñ borom, ni ko Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñaanee, di ñaan Yàlla ne ko musalal dëkk bi ci lépp loo xam ne day waral yadaange, waaye ci lépp loo xam ne day waral musiba. Sallamani bi kawnihi salaama Min kulli ma yajuru li malaama. Kon bu ko defee ñu yemale foofu waxtaan bi ba beneen jamono incha allah, wala beneen bis. Waaye loolu nag dañ koo def rek ngir xamal ñi nga xam ne ñoo bëgg a màggal si, ñu amee comportement boo xam ne dañuy ñëw ngir jaayanteeg seen borom, waaye ngir am ngërëmal suñu borom, waaye tamit ngir Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Ndax mboolem foo xam ne mbooloo dañ fay tasee di jaamu Yàlla, di sikkar, waaye di jéggalu suñu borom, suñu borom dana fa wàcce yërmande. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Lu jub ci wax ji ci Yàlla la, waaye lu ci dëng si ñun ñi la nga xam ne ñun jéem te mënuñu. Di wax ne in uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina. Mbokki julli di tedd yi, màggal Tuubaa moo di jaamu Yàlla, sant Yàlla, berndeel jaamu Yàlla yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.